Ousmane Sonko, degré de souffrance am, man yërëm naa ko ci loolu en
Te loolu mënul doon danger nga yaakaar?
En tant que droit de l'homme kuy xeex nag ak yéen, gëm ko, man lekkuma dërëmu kenn. May woo ñi ma bokkal kuréel gi muy droit de l'homme, képp kuy droit de l'homme fii Sénégal ak ci àdduna, maa ngi lay invité ci combat bi pour la manifestation de la vérité, mais également pour que ñu apaiser le climat social au nom des intérêts supérieurs de la nation. Parce que am na loo xam ne nga di ko def nit ci réew, man daf may fàttali Nelson Mandela, Patrick Lumumba, et cetera, et cetera, et cetera. C'est une honte, c'est un recul démocratique inacceptable dans un pays qui est cité comme une exception démocratique en Afrique de l'Ouest. Ñu bëgg a téye nit pour des raisons purement politiques, bëgg ko troxal ci kanamu àdduna, simmi ko def ko yaramu neen, loolu dafa ñaaw.
Simmi ko yaramu neen, tu fais référence ak li ñuy waaj.
Dégg-dégg la laaj.
Ñi bëgg a dem ci procès bi.
Waaw, dégg-dégg la.
Parce que dañ koy wax, ah, am na lu ñu bëgg en dehors de prouver ni viol am na te amul.
Dégg-dégg la laaj, mais maanaam procès bu ñu demee procès mooy suufel nañ justice, suufel nañ la chambre criminelle.
Sànq laaj naa la bu demul lu ko ci mën a fekk, mais dafa mel ni tontu.
Lu ko ci
mën a fekk bu dee ni demul, comme ni nga ñooñoom di ko waxee ni bul dem, doo fa dem, dañ lay empêcher nga dem, Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga yoon moom yoon la. Y a un danger d'abord, y a un très grand danger. Le danger est là, ñun ñu ngi koy gis, ñu ngi koy xencu, ñu ngi koy sentir, ñu ngi alerter. Ousmane Sonko mu dem procès, danger la. Neel benn.
Mu dem procès. danger benn.
Neel benn, neel Benn. Procès rek la dem, danger la. Neel benn.
Oui, benn.
Ñu jël ko mu dem procès ba pare ñu condamné ko, neel ñaar. Danger bi day gën a pire. Neel ñett. Bii gën a garaaw mooy sax ñu acquitté ko.
Ñu ne ko defoo dara. Nu muy grave?
Parce que boo ko yóbboo procès, ay ñooñam ñi taxaw ne du dem procès dinañ taxaw fipp, problème dina am. Boo ko tëjee kaso, am na ñoo xam ne mën nañ ko fekk ji si kaso boobu. Loolu sous l'ombre d'aucun doute.
Amoo ci doute.
Awma ci doute. Boo ko acquitté, les Sénégalais, la masse bële dafa am groupe nit bu mu concerné. Ñaar yi ma wax, maanaam ay soppeem, ay militants rek la. Ñi mu concerné wul dañuy tëdd seen kër seetaan. Mais bii masse bi yëpp lay concerné buñ ko acquitté. Xam nga lu tax? Sénégalais mësta bëgg injustice la. Macky Sall, injustice bu ñu tegoon ci kawam moom la porox ndollu ba nekk nag président de la République du Sénégal tey. Xam nga boobaa luy garaaw. Sénégalais yëpp dinañu ne ah, suñu doom yi dee, ñu dàq capitaine gendarmerie, xotti ormo benn médecin Sénégal, dàq ay nit fa ñu doon liggéeyee. Ah, ndeke temps bi yëpp nii la affaire bi mujj, Ousmane Sonko deful dara. Que va-t-il se passer selon yow?
Luy xew?
Hein?
Luy xew bu boobaa?
Les gens vont exprimer leur colère, la masse. Et boobaa kenn du mën a résister loolu, parce que mer mer la rek. Maanaam boo ko analyser à tous les niveaux, à tous les niveaux, danger dafay am. Sénégal tey def face à deux problèmes, muy troisième mandat ak l'équation Sonko bi nga xam ne pour la première fois dans l'histoire du Sénégal, justice daje équation boo xam ne mu résoudre ko dina ci sonn lool, dina ci am peine lool pour mu résoudre équation bi ba lim bëgg ci nit ki mu am ko. Te loolu ci xam-xam bu wér laa ko def. Ça va être très difficile, les choses ne vont pas être simples. Parce que yow mënoo yóbbu Ousmane Sonko nii rek, ah, Adji Sarr taxaw, ses avocats taxaw, mais le juge, il va poser des questions. D'ailleurs damay expliquer lan mooy audience bi. Le juge day ñëw, dafay laaj partie yi, avocats yi ñu ñëw concerté wu seen biir. Avocat yi Sonko tooge ni, avocat Adji Sarr tooge ni, ñii di seetaan tooge ni, représentant procureur, représentant ñeneen ak ñeneen toog, organisation des droits de l'homme toog, greffier bu toogi na le, juge bi toog ci digg bi, ñaari moroomu juge am séq ko. Ñaari moroomu juge am yooyu ñooy ay bëkk néegam, ñoo koy dee. Ki taxaw na le, toog beru na le ci kaw, kooku la ñuy wax procureur de la République, mooy le magistrat debout. Juge bi ne tey ñi ngi àtte mbir bu opposé bu jotale ki ñuy wax soxna Adji Sarr ak monsieur Ousmane Sonko. Mu ne Ousmane Sonko, mu ne présent, sa yaay mi ngi tudd tel, mu ne waaw, sa papa mi ngi tudd tel, mu ne waaw, yaa ngi judd tel ak tel ak tel, xam nga lu ñu lay toppee? Ousmane Sonko bu ko neexee mu ne déedéet, bu ko neexee mu ne waaw. Juge bi nekk dañ lay tuumal Li nga xam ne mooy siif jigéen ak di ko xoxotal. Juge bi ne Adji Sarr, Adji Raby Sarr, noo tudd? Mu ne nii. Nu sa yaay tudd? Mu ne nii. Nu sa papa tudd? Mu ne nii. Juge bi ne yow da nga fi indi Ousmane Sonko, Adji Sarr laaj ci si moom lay njëkk. Yow la ñu indi wala ñu ne Ousmane Sonko li la Adji Sarr tuumal, lan nga si xam? Adji Sarr nettali: waaw, benn bés la ñëw Sweet Beauté, bi mu ñëwee mu génne ñaari fital siif ma. Bi mu demee ba 2 heures mu ñëwaat génne ñetti fital siif ma. Ah, léegi ñu ne ko léegi ani ñoom Ndeye Khady Ndiaye, fan lañ nekkoon? Waaw, Ndeye Khady Ndiaye mi ngi woon si waañ bi, jëkkëram dafa demoon bi. Juge ne waaw, ñu dem, waaw, baax na, waaw, ñu ngi si viol bi, si viol bi lañ nekk. Waaw, ñu ne ñaata? Ah, dafa ñëwaat le lendemain nee nga. Waaw, ñu ne dafa ñëwaat le lendemain. Léegi ñu ne ko yow, ah yow soxna si, nan la la nit mënee ñëw indi ñaari fital, violé la benn yoon, nga toog nga xaar ko? Ah yow soxna, juge noonu la ñuy waxee. Ah yow, waa ji ñëwaat fital yow, lan moo tax bi nga yeewoo dawoo dem? Waaw, moment boobu aw moon fu ma dem, waa nii aw moon fu ma finaan, dama ko wax sama patron mu menacé ma naan ma nii. Ñu ne ko ah, ñu ne waaw, ne waa bi nga yeewoo dox nga, togg nga wala yooyu, dox nga, yëgoo lu la metti? Non, yëg naa samay tànk di metti, samay biir di metti. Waaye yow jànq bi mu lay sàkku, maanaam di yegg sa kaw, ndax dafa dugal awroom dugg, dafa jël sa ndaw wala yooyu, nu mu demee? Waaw, man non, bi muy kii daf ma xoj, man yooyu yëpp xaw ma ko nii naa. Léegi juge yi, greffier ba mi ngi toog di bind, mooy si plumitif bi. Juge yi ñi ngi jël note di déyante si seen biir, ñoom ñi ngi déyante di ko xelal, ñu am ay firi seeni nopp di déglu pare teg. Waaye yow Ousmane Sonko, yow Adji Sarr lim la tuumal nii, yow lan nga si xalaat si di la Adji Sarr tuumal nii? Ousmane Sonko ni non, man kii li muy wax xamuma si dara. Man salon ba dama amee woon problème mu ndigg, dem naa fa maase wu benn yoon, Adji Sarr ma maase, te bi may maase beneen kii bee ngi toog, Ndeye Khady bi ngi toog si wet gi nii naa. Ousmane Sonko wax na argument, laa ci delluwaat. Ñu ne ay avocats yi jeg say ne monsieur le juge, vous nous permettez, ay pièces, li ñuy wax ay pièces jointes. Audience bi mi ngi daw, ñu jeg say génn seen première arme, mooy dossier médical bi, la première preuve scientifique.
Mooy dossier médical.
Waaw, ni concerté wu seen biir, ñëw boole ko si dossier bi, wax ñoom it juge yi ñu déyante xool, mais juge dara liew ko, ñu déyante seen biir. Audience bi daw. Waaye yow soxna Adji Raby Sarr, waaye yow bi nga jógee foofu, yow kan moo la yóbbu ci docteur bi? Ak nan nga def jamono jooju, couvre-feu bi, nan nga def ba ñu yóbbu la? Nan nga da nga xamoon docteur bi? Déedéet, docteur bi xaw ma ko. Piège yaa ngi commencé. Adji Sarr, yow da nga xamoon docteur bi wala da nga mës a dégg ay mbiram? Noonu la ñuy waxee, ni may waxee, da nga mës a? Déedéet, noo xaw ma ko. Ku la fa, kan moo la fa? Yow bi nga demee gendarmerie ñu ne la docteur, yaa tànn docteur bi wala dafa am ku la ne? Mu ne Ahmed Sidi Mbaye moo ma ne kaay bi. Déjà piège déjà wadd na, juge yi bind. Thèse complot mi ngi dugg ci audience bi, juge yi bind. Ñu laaj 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 laaj. Waaye yow ba nga demee si docteur bi, ah aji yow docteur bi de daf la xool, docteur bi mu la xoolee, ah nee na yow doo jànq de, nga baal ma, nee na doo loo si xalaat, jànq nga wala doo jànq? Ah déedéet, bi ma nekkee xale benn waaye violé woon na ma, ay mool doon nañ ma tëdd suñu kër, si laa ñàkke woon sama ndaw, sama yaay de ma doon kii Dakar. Waaw, ah waa docteur bi nee na yow da nga ne Ousmane Sonko démb la la, te yow docteur bi moom certificat médical bi nee na yow, ah yow kenn kiiwu la, kenn gëj nañ yegg sa kaw mat na 2 fan. Ah docteur bi de loolu la wax. Léegi foofu da ngay taxaw di nga leeral par la force tàncu ba si sa dossier médical bi rek fa lañ ne. Léegi pour me résumer rek. Léegi ñu ne les témoins kaay leen, dañ leen di isolé na le. Ñu ne Ndeye Khady Ndiaye kay taxaw, moom dañ koy àtte. Ñu woo capitaine Touré, woo seede yëpp, ñoom li ñu xam, li ñu gis, li ñu dégg. Juge bi da leen di laaj ne leen yëkkatil sa loxo nga waat. Capitaine Touré waat, mu ne ko waxal li nga xam. Capitaine Touré ne ah xale bi de bi mu ñëwee si man daf ma ne tonton mbaa duma si am problème mbaa ni. Juge ñi ngi bind, audience bee ngi daw. Buñ laajee témoin yi ba pare, avocat yi dóoraat seen deuxième missile, mooy audio yi. Ah président, si vous permettez, jël seen parole, est-ce que tribunal mën nañ déglu audio yi? Juge bi ne non, juge bi ne non, amul problème. Ñu jox juge yi, juge yi déglu. Léegi avocat Adji Sarr Ñuy dëpp Adji Sarr. Waaye yow Adji Sarr, yow lii nga wax fii lépp, wax ju rëy ji, yow yaa bon. Avocat yi ñoo koy ërtal. Avocat yi, waaw, yow xotti nga orma jigéen.
Avocat Sonko yi.
Waa, ñoo koy wax yooyu. Nekk nii, loo si xalaat? Mu ne nii nii naa. Juge ñoom ñu ngi bàyyi def. Maître El Hadj Diouf tamit day ñëw laaj Sonko: Yow yaa tax kenn bëggatul góor, yow nii, yow ne la laaj Sonko. Sonko tontu. Audience bi di daw, di daw, di daw, di daw, ñu ne pause. Audience bi di daw, di daw, di daw, di daw, di daw, ñu ne pause. Léegi Adji Sarr moom, li mu contenu, li mu wax début bi ba fi ñu toll ba jouru procès bi, moom am na ay preuves yoo xam ne génn na, yoo xam ne setal na kii di Ousmane Sonko si viol. Mais Adji Sarr, ah mais dafa yomb rek, dafa yomb de. Kon de Sénégal suba jigéen ju mu neex nga yeewu ne Ibrahima Sall moomu violé sans certificat médical, ñu tëj.
Ñoom ñu ne am na lu ñu yor.
Ah non, foofu laay waxee ak yow. Maanaam loolu mënu mu bu doon génne, man droit laa lay wax, jugement laa lay wax, enquête. Loolu buñ ko yoroon génne na bu yàgg. Kon Ousmane Sonko du dem élection. Li ma la fu wóor laa ko teg. Buñ ko yoroon génne na bu yàgg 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 yàgg. Kan mooy nangu di violer nit, yore ay fital, ñu lay caméra wala non? Ndax xel rek nangu na Ousmane Sonko di sëx ak Adji Sarr, maanaam nit taxaw di ko caméra? Ndax Ousmane Sonko waye dee na noonu, waye dee na fu muy ñëw di xool? Xanaa Ousmane Sonko booy Dakar dina xool sax ndax fii am na ay caméra. Li kan moo leen caméra? Loolu mooy xanaa Adji Sarr tamit, xanaa Ousmane Sonko du ko violé moom, Adji Sarr ne day téye téléphone am si maag Ousmane Sonko di ko xool. Mu déjà laaj yooyu yëpp dañ ko koy laaj: nan la la doon caméra fital yi, nan la ko téye? Kon dama xam ne Ousmane Sonko moo gën a ay Sénégal. Yow nga xam ne góor ñi bu ñuy téye seen soxna sax dañuy am fu ñu jëfandiku pour am doole. Yow nga téye ñaari fital di violer jigéen, nga téye ay fital sa loxo. Góor gu nekk xam nañ ne sa sàkkara da nga koy may doole pour mu yegg fi nga bëgg mu yegg. Léegi yow nga yor ñaari fital, xale bu jigéen bi taxaw nga koy violer, ñaari ñaar nii nga def, nga xam ne am na possibilité daw. Kon wax bu feebaree rek nopp yi koy dëgg. Réew mi moo bëri ay borom xam-xam. Ay Sarr bés bu demee chambre criminelle, moom wax avocat am dinañ xam ne lépp dëgg la.
Xam lépp dëgg la ci li ñu jot expliqué wala lu ko gën a.
Ci li ma leen jot a résumé rek ñu jaar foofu. Man di gis audience bu tàng te metti te ba mujjantal ga laa juge bay tëj, juge bi di dóor si table ji ne damay tëj Ousmane Sonko. Xanaa bëgguma ko ma baat, xanaa lu kenn xaarul woon génn si audience bi.
Lu kenn xaar woon lu uuteeg viol.
Déedéet, maanaam leneen preuve comme li Waaw.
Beneen preuve. Bu uuteeg certificat médical.
Non, comprendre maanaam.
Waaw.
Xanaa mu indi daal preuve li mu doon wax ne yor na ko. Mu indi daal loo xam ne dina naxasal xelu sénégalais ñu tëj si Ousmane Sonko benn weer wala yooyu. Mu indi daal loo xam ne daal dina juge bi daal dina si xaw a mën a sukkandiku, mais preuve mënatu ko génn. Te Adji Sarr mënul génn dara si jour audience. C'est li ma la wax fii laa ko waxee, bés bu amee man du ma ñëwati sa télé bi, bés bu ko Adji Sarr génnee.
Bu génnee preuve.
Ñun ñii ñoo man dama xam lu bëri ci mbir mi.